Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi di jataay settantal Alquran. Démb ñu tàmbali woon saar wi di suuratu At-Tahrim. Tey ñu war a woy ci saar wi ci laaya 8, jaar si bu neexee Borom bi tabaraka wa taala dellu si si ak faram-fàcce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Foofa la saar wi di jeexe, di 12 laaya. Démb ñu waxoon ci li jiitu ci saar wi ak li ko tax a wàcc, ci xew-xew boo xam ne amoon na ci kër Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala ci ak xereñam gu mag muy dogal ci ab yenenteem lu ko soob, ci di si jaare di atte, di wàcce ay atte ci jaam yi yoo xam ne ñépp la ëmb, du Yenente bi rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye mboolem aw xeetam, ci farataal gi Borom bi tabaraka wa taala farataal, comme ni ko waxee ci laaya ñaareel ba, qad farada Allahu lakum, ci farataal gi Yàlla farataal ci lépp loo xam ne nit ki waat na ko ci ay waat te jëfam mbaa waxam wuuteeg waat yooya, mu far ko, ñu tuddee kafaaratul yamin. Saar wi ñëw di leeral farata soosa nga xam ne suratul Maida faram fàcce na naka lañ koy defee, dañu waxoon ko démb. Kadalika xew-xew bi nga xam ne xewoon na ci kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak ay soxnaam, ak lii nga xam ne defoon nañ ko, Borom bi tabaraka wa taala yedd leen ci loola. Bim leen yedde it, xupp leen ci ne bu ñu melul nañu yaakaar ci ñoom, Borom bi tabaraka wa taala da leen di soppi ñoom soxna yooya, jël yeneeni soxna yoo xam ne jikko yi dina nekk ci ñoom, mu boole leen ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di muslimatin muminatin qaanitaatin taibatin caabidatin saa'ixaat tayyibatin wa abkaara. Waaye foofa al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala da see wax lu am solo, jotuñu ko woon a liir démb, muy lu am solo, ne borom bi tabaraka wa taala bi mu ne soxna yi bu ñu melul ni ñu war a mel, borom bi tabaraka wa taala da leen di soppi indil Yonente bi sallallahu alayhi wasallam soxna yu mel nii. Te borom bi tabaraka wa taala soppiwu leen, Yonente bi ñooña la nekkal ba ni mu génnee àddina. Dafay tekki ne kon soxna yi noona lañu mel. Maanaam gannaaw bi leen borom bi tabaraka wa taala yeddee ci jëf jooja ñu defoon, mu di complot Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, génn nañ ci loola ba set, tànn borom bi tabaraka wa taala akub yenenteem, ne coow ci ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ñu nekkoon ay muslimaat, ay muminaat, ay qaanitaat, comme ni ko laay ji melele. Mu ne falamma sami'na radiyallahu anhunna hada altaxwifa walta'dib, ñoom soxna yi bi ñu déggee lii borom bi tabaraka wa taala wax fii, di xupp gi mu leen xupp ak yar gi mu leen yar, baadarna ila rida rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp a jóg daal di gaawantu ci lépp loo xam ne rek ngërëmal Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaana hada alwasfu muntabiqan alayhinna, mu ne kon moo tax melal yi Yàlla subhanahu wa taala melal soxna yi muy boole ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujj naa dëppoo ak nekk ci ñoom. Fa sirna afdala nisaai almuminin, ba moo tax soxna yooya ñu nekk ñi gën ci jigéen ñi ci xeet, ñooy ñi gën. Idan kon yaa wayla arrafida alladina yaxuduna mithla hadihi alayat sabilan liltaan fi ummahati almuminin alayhim laainu llah. Kon toskare ñeel na chia yi nga xam ne dañuy ŋàññi soxna yu tedd yooya, soxna yu baax yooya nga xam ne ñoo gën ci xeet wi, di leen ŋàññ. Yenn saay ñu lay indil yu mel nii, nan la xoolal liñ doon def Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal complot yi ñu doon complot Yonente bi sallallahu, xoolal liñ def, xool liñ def, di topp jëf yooye nga xam ne borom bi tabaraka wa taala bi mu ko nettalee daa am lu mu si teg. Léegi yow boo ñëwee, au lieu que nga jël lépp, waaye da nga say jël lu la soob, te loolu mooy alhawa, loolu mooy albidaa. Bal yamuñu ci foofa, ŋàññi nañ ñi gën ci xeet wi di Abu Bakar ak Umar, di leen yéefarloo ne ay yéefar lañ, ñoom chia yi bon yooyu. Weesu nañ foofa di ne alquran ji ñuy jàng sax dañ ko falsifié, maanaam du alquran ji Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal saxaaba yi ñoo ci def lu leen neex gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba seen kàccoor ba ci la taalif téeram booba di Faslul Xitaab fi ithbaati taxriifi kalaami rabbil arbaab wa kitaabi rabbil arbaab alayhi laanatullah. Kon ak mbon ak kàccoor, maanaam foo ko natt weesu nañ ci na ko al imam Abu Zur'a ar-Razi rahimahullahu taala waxe woon ne ñii ay zanadiqa lañ, maanaam dañoo ñëw ngir yàq diine, yàq diine leen tax a jóg, musuñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala. Yàq diine moo waral ñuy ŋàññ ay saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënuñoo ñëw direct ci alquran ak sunna, waaye dañuy ñëw ci alquran ji, dañuy ñëw ci saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo nekk diggante Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeet yi, ñoo leen di transmettre li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ak daan jëf, ñu ŋàññi ñooña. Bu ko defee ñu ne ah kon kay, mu ne loolu moo leen tax a jóg. Ne wa taanu bihim awla wa hum zanadiqa.
Kon Alaamatu Sa'di ne fa sirna afdala nisaai almuminin, wa fi hada dalil an Allaha la yaxtaar li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam illa akmal al axwaal. Kon lii tegtal la ne Borom bi tabaraka wa taala du tànnal ab yenenteem ñu dul ñi gën. Bu dee ci wàllu saaba yi, ñi gën ci nit ñi la ko Yàlla tànnal mu ànd ak ñoom, comme ni ko Ibnu Mas'ud waxe radiyallahu taala anhu. Mu ne Borom bi tabaraka wa taala dafa xool xolu jaam yi, gis ne xolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a laab ci xol yi, mu tànn ko def ko ab yenente. Mu xoolaat xolu jaam yi, gis ne xolu saabaam yi ñoo ñi gën a laab ci nit ñi, ñi gën a sell ci nit ñi, ñi gën a baax ci nit ñi, mu tànn leen def leen ay àndandoo yenente bi sallallahu ay saabaam. Kadalika fii mu ne moom al-allaamatu Sa'di, Borom bi tabaraka wa taala du tànnal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay soxna lu dul ñi gën ci nit ñi. Kon niñ ko waxee woon démb, li nga xam ne jot naa am jóge ci ñoom bi xukmil bashariya, ndax ay nit kese kese lañ, du ñu ay malaaka, du ñu ay malaaka. Saxaaba yi nekkuñu ñoo xam ne maasumun min ad-dunub, yaani maanaam Yàlla subhanahu wa taala da leen a wecc ne duñu bàkkaar. Déedéet, déedéet, ay nit kese lañ, rawatina ay jigéen lañ. Te ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñoom jigéen ñi naaqisaatu aqlin wa diin. Naam, maanaam ci wàllu am xel dañoo xaw a wàññeeku ci am xel, comme ni ñu wàññeekoo ci diine. Seen wàññeeku ci diine ba ko raawi bi laaje, mu ne xanaa du day gis mbaax di toog ay fan du julli, du woor, loolu ak wàññeeku la ci diine. Kon noonu la leen Yàlla subhanahu wa taala bindee, dañoo wàññeeku ci am xel, dañoo wàññeeku ci diine, loolu la Yàlla dogal, mënuñu ci dara. Ñoom féministes yi ak ñi nga xam ne ñu taxaw di wax ay góor ak jigéen, kon lan mooy góor yemul ak jigéen ci wàllu xel, ni góor di xalaatee noonu? Déedéet. Nan la góor, ñoom xam nañ ne ni góor di xalaatee jigéen di xalaatee noonu, rawatina ci yenn situation, bu situation xewee, nga xool réaction yi góor di def ci jàmmarloog loola ak jigéen moom na ko Yàlla bindee ak ni muy dundee situation bi, nga xam ne kon bokkuñu. Loolu Borom bi tabaraka wa taala moo ko dogal, kenn mënu ci dara. Wa laysa dhakaru kal untha, jigéen ak góor duñ mës a bokk. Ànd ak loolu ñoom ñoo gën ci jigéen ñi ci xeet wi, xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala teg ci laaya ji: ya ayuha alladina amanu tuubu ila Allah tawbatan nasuha. Al-allaamatu Sa'di wax ci laaya ji ne qad amara Allahu bi tawbati nasuh. Borom bi tabaraka wa taala dafa woote ne ee yéen ñi gëm, tuub leen jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye mu nekk tuub goo xam ne tawbatan nasuhan, tuub gu set wicc gu sell. Xam ne kon Borom bi tabaraka wa taala dafa digle ci laaya ji tuub gu sell, moom la digle. Mu ne wa waada alayha bi takfiri sayyi'aat, ci tuub googa la dige ne ku ko def mu faral la say ñaawteef. Ndax bam ne tuub leen tuub gu sell, daf saa teg asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum, bu boobaa seen boroom dina leen faral seeni ñaawteef. Ndax Ibnu Abbas nee na bépp asa boo gis ci Alquran rek waajib. Borom bi tabaraka wa taala bu waxee ne amaat na mu faral leen seeni bakkaar, mooy ne da koy def. Maanaam bu ngeen tuubee tuub gu sell, Borom bi tabaraka wa taala faral leen seeni ñaawteef, waaye du yem ak yéen foofa. Wa yudxilakum, boobaa dana leen dugal jannatin, ay aljana yoo xam ne tajri min taxtiha al anhaar, ay dex ñooy daw ci suufu aljana yooya, ci bis boo xam ne bis booba di bisub yawma alqiyaama. Nee na yawma laa yuxzi llahu nnabiya, bis booba Borom bi tabaraka wa taala du gàcceel ab yenenteem. Mbooleem lam ko digoon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi àndoon ak moom, walladina amanu, ak ña nga xam ne ñoo gëmoon ànd ak moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bis booba borom bi tabaraka wa taala du leen gàcceel, gàcce du leen dab foofa. Nuuruhum yas'a bayna aydihim, bis booba nga leen di gis seen leer ga, Yàlla subhanahu wa taala jox leen ak leer gu leen di niital, di leen leeral seen kanam. Bayna aydihim, maanaam fi ñuy jaar mu leer naññ, ndax bis bu mett la, mu bisu bu yawmal qiyaama, bis bu tar la, bis bu lëndëm la, comme ni ko yenn mufassirun waxee, ba ci kaw as-siraat da nga xam ne faw ñépp dinañ fa jaar, mu sew lool, lëndëm lool. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo gëmoon, gëm Yàlla subhanahu wa taala, topp ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala da leen di defal ak leer gu leen di niital, ñuy gis fu ñuy teg seen tànk, fu ñuy jaar. Leer googa dañ ciy wuute, ku nekk sono say jëf ak sa ngëm fa mu tolloon. Borom bi tabaraka wa taala jox la lu toll noonu ci ak leer ci ngay gindiku foofa. Loola mooy nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Al-allaamatu Sa'di ne kon borom bi tabaraka wa taala da leen a dig bi takfiri sayyi'at wa duxuli aljannat wal fawzi wal falaax wa yatamatta'uun aw qabla dalik xiina yas'a almu'minuuna yawma alqiyaama bi nuuri imaanihim wa yamshuuna bi diyaa'ih. Nee na ci bis booba nga xam ne ñi gëm dañuy dox di ànd ak leeru seen ngëm nga ñu gëmoon. Wa yatamatta'uuna bi ruuxihi wa raaxatihi, bi rawxihi wa raaxatihi, wa yushfiquuna ida tafi'at al anwaar allati tu'ta al munafiqin. Bu ñu gisee naafiq ya, ñoom seeni leer daal di fay, rawatina ñu war a jaar ci kaw siraat. Ñoom ñi gëm dañuy tiit, jàpp ne ñoom it xëj na seenug leer dina wàññeeku wala mu fay. Ko defee ñu leen di bégal, yaquluuna rabbana, ñoom bu ñu tiitee di ñaan Yàlla subhanahu wa taala naan: ay sunu boroom, atmim lana nuurana, mottalil ñu sunu leer gi ba ñu mën a gindiku fii ba génn ci situation yooyu, moo xam ci kaw siraat la wala ci bépp taxawaay ci taxawaay yowmal qiyaama boo xam ne nit ki dina fa soxla ak leer. Waghfir lana, te nga jéggal ñu yow borom bi tabaraka wa taala, innaka ala kulli shay'in Qadir, ndax yow yaay ki am kàttan ci lépp, yow Yàlla subhanahu wa taala. Ko defee borom bi tabaraka wa taala jox leen ak leer bu mat sëkk gu leen di jàllale fépp fu ñu war a jaar, moo xam ci siraat. Amma ñoom naafiq yi seenug leer dafay fay ba ñuy woo ñi gëm naan leen: unduruna naqtabis min nuurikum, te ngeen ñoo gestu, bu ko defee ñun ñu niitu ci seen leer gi leen Yàlla, maanaam bu ngeen ñu gestoo rek ñu gis ñun fi ñu war a jaar. Qiila irji'u waraakum faltamisu nuura. Ko defee ñu naan leen wàññeeku leen, dellu leen seen ginnaaw, foofu la ñuy wutee leer, ñun foofu lañ ko wutee ci ginnaaw, maanaam wàññeeku leen. Loola ñu ngi sa jublu maanaam àddina, àddina la ñuy wutee leer, ci àddina lañ ko wutee. Maanaam ba ñu nekkee àddina, ñun ñu nekkoon ci ak ngëm, daan góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom tabaraka wa taala ci di ko jaamu suñu kéem kàttan, yéen a ngi woon ci leneen. Kon duñ ñëw ba fii tey Yàlla subhanahu wa taala jox ñu ak leer, yéen mu xañ leen ko, ndax la ngeen nekke woon ci àddina, ngeen naan ñu gestu leen ñu. Unzuruna naqtabis min nuurikum. Ko defee fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi arrahma wa zahiruhu min qibali al-adab, billah. Ko Ko defee ñu dox seen diggante, maanaam xàjjale seen diggante ci ab mur boo xam ne maanaam dootuñu gis sax way gëm yi, ñoom naafiq yi. Ndax lii di almurur ala siraat, di jaar yi nga xam ne nii nit ñi dinañ ko jaar ci kaw siraat, muy jisr boobu ñu leen wax léegi, muy pont boo xam ne dañ koo lal ci kaw sawara, faw ñépp a si jaar, mu sew lool, lëndëm lool ci ku Yàlla subhanahu wa taala joxul ak leer, mu méttee jaar lool. Waaye ñi gëmoon, borom bi tabaraka wa taala da leen koy yombalal, ba am na ñu fay jàll comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettale, kal barq, comme melax, comme melax, maanaam melax ni mu gaawe noonu lañ fay jaare, ñoom duñ fa taxaw. Am ñu fay jaar, nee na comme kër riix, comme ni ngelaw gaawe, vitesse boobu lañ fay jàllee, daldi jàll. Am na ñu fay jaar ñoo xam ne dañuy daw ak seen tànk. Am na ñu fay jaar comme ku war fas, ñii di daw ak seen tànk, waaye dinañ jàll. Am ñoo xam ne nee na dañuy raam, sonn lool, di raam, di raam. Ci ñooñu ñuy raam, mu ne am ñoo xam ne fa naajin musallam, dina raam ba mucc, dina raam, dina jànkuwanteeg ay coono, waaye dina mucc. Waaye am ñoo xam ne dañuy daanu ci biir sawara, duñu mën a jàll, dañ sonn lool ba mujj daanu ci sawara, waliyadu billah. Loolu mooy as-siraat, bokk ci taxawaay yowmal qiyaama yi. Te jullit bi foofa dafay soxla ak leer gi. Te bis booba la borom bi tabaraka wa taala wax fii ne du gàcceel ab yenenteem ak ñi gëmoon. Ndax gàcce weesuwul bis booba nga daanu ci biir sawara, waliyadu billah. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom mooy njëkk jàll. Fa akunu ana awwalu man yajuzuha, moom mooy njëkk jàll. Jàllee ba jàll, mu ne mboolem yenente yi, yenente Yàlla mosa yónni yépp, keroog seen ñaan mooy allahumma sallim sallim. Kenn ku ne day ñaan ak mucc, Yàlla, Yàlla nga muccal, Yàlla, Yàlla nga muccal. Defee moom muy ñaanal aw xeetam, Yàlla, Yàlla nga muccal sama xeet. Bis booba la borom bi tabaraka wa taala wax fi, mu teg ci ne: yaa ayyuha nabiy jaahidi alkuffara walmunafiqin waglub alayhim. Ey yow yenente bi, yaa ayyuha nabi, yow yenente bi, jaahidi alkuffara, na nga jihaar ñii di yéefar yi, maanaam na nga jàmmarloog ñoom, wal munafiqin, ak nafiq yi, jihaaral ak ñoom, waglub alayhim, te nga taral seen kaw, te nga xam ne wa mawaahum jahannam, seen jëmuwaay, seen dëkkuwaay mooy jahannama ëllëg yowm alqiyaama, wa bisa almasir, te delluwaay gënu koo ñaaw, muy sawara si jahannam, waliyadu billah. Allaamatu Sa'di ne ya'muru allahu taala nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam bi jihaadi alkuffaari walmunafiqin. Ci laaya ji borom bi tabaraka wa taala dafa digal ab yenenteem mu jihaar yéefar yi ak nafiq yi, wal iglaad alayhim fi dalik, ak taral, na taral ci yéefar yi, taral ci nafiq yi. Lii nag après, ndax ci tàmbaleeg lislaam ak bi nga xamee ne diine ji amagul doole, borom bi tabaraka wa taala dafa daan digal muñ moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa daan digal muñ ca Makka, muy muñ, di muñ, di muñ, di muñ ba ni mu gàddaay. Demee ba gàddaay, am ñu ko jàppale, jàppale diineem ji ci lansaari, ànd ak muhaajiruun ya, ci la borom bi tabaraka wa taala faratal li di jihaar nag. Jàmmarloo jot na, ndax yéefar yi du ñu deñ di leen xeex, même bu ñu gàddaay, du ñu deñ di leen xeex. Saa su ne ñoo ngi waajal pour dal seen kaw, ngir rek l'islam moom na fi jóge. Maanaam Ndax xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu gàddaayee, comme nañ ko waxee woon seen réunion ba ci assemblée bi ñu defoon ngir faagaagal ko, bu ngeen ko génnee dina dem feneen amee fa mbooloo ñëwaat dal seen kaw. Te kenn si ñoom waxo, ndax dañ doon laaj kenn ku nekk maanaam nan lañ ko war a def. Ñu ne nañ ko tëj, ñu ne buñ ko tëjee ay mbokkam nañ ko tijji, nañ ko génne dëkk bi, buñ ko génnee dina dem feneen ay nit topp ko. Ndax gis ngeen ko ni mu neexee làmmi, ndax gis ngeen ko maanaam ni mu mel, nit ñi saa su ne ñu ngi dugg ci diineem bi. Dina dem feneen am fa mbooloo ñëw dal seen kaw, te boobaa moo leen ëpp doole. Ba lañu mujjee dëppoo ne nañ ko rey benn yoon. Kon maanaam nañu xool fii ci Makka famille bu ne ñu jël fa góor, maanaam ponkal moo xam ne ñoom ñëpp buñ dajaloo, buñ dalee ci kawam faat ko benn yoon, deretam dafay tasaaroo ci kër yëpp, duñu mën a waa këram duñu ne diw moo ko rey. Lenn rek la ñuy mën mooy ndàmpaay, ñu dàmp leen, wax ji jeex. Ci yenn riwaayaat yi, Iblis dafa teewe woon assemblée boobu, assemblée générale bi Quraysh defoon. Iblis da ko teewe woon, nekk benn paa, xàmmewuñ ko sax seen biir. Ñu ne ko yow foo jógee? Mu ne leen Najd. Wari Najd laa dama dégg da ngeen waxtaan ci waaj yi, mu ñëw bokk ci waxtaan bi, moo leen jox idée boobu. Ci noonu lañu loolu lañ mujj def ba ñëw encercler kër ga war koo rey. Yàlla subhanahu wa taala moom it fekk la muy dogal dogal na ko lu jiitu loola. Wa yamkuruuna wa yamkuru Allah wallahu xayrul makirin, ba ni mu génnee seen biir ba gàddaay. Kon bi mu gàddaayee ba am doole, ci la ko Yàlla subhanahu wa taala digal nag léegi na jàmmarloo, jaahidil kuffaara wal munafiqin, na jihaar ak yéefar yi ak naafiq yi. Naafiq yi moom ni mu daan jihaar ak ñoom bil qawl, ci kaddu, ndax naafiq yi daan leen rey, ndax naafiq da daan ñëw ne moom dugg na ci lislaam. Ah, te comme wane nga lislaam ne yow gëm nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu laa rey. Ñu leen daan bàyyi foofu ci biir Madina. Makka amul woon nifaaq, Makka gëm rek ba weddee fa amoon. Mais bi demee ba lislaam am doole, lislaam bi mu amee doole, ñu xam ne ñoom bu ñu gëmut dañ dal seen kaw. Ñu ne ah, kon nañ gëm rek, nañ feeñalub ngëm, ba defee ñu muccal suñu bakkan, muccal suñu alal. Waaye ngëm googu yeggul seen biir xol ya, loolu mooy an-nifaaq. Ñoom Abdullah ibn Ubay ibn Salul di rasul munafiqin, nga xam ne moom sax avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, waa Medina yëpp dañoo mànkoo woon pour fal ko mu nekk seen buur, seen njiit Madina. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, ñëpp ne ko fa ñukk, bàyyi ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiite. Loolu nag metti woon ko lool moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Loolu des ci xol bi, mu feeñalug ngëm nii, mais gëmut. Saa su ne mi ngi fexeel jullit ñi ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ña ko toppoon. Naafiq yooyu nag, Borom bi tabaraka wa taala dafa digal Yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam fii mu jihaar leen. Waaye borom xam firee ko al jihaar bil qawl, am jihaar leen ci kaddu, ndax yéefar yi ñoom dañuy jàmmarloog ñoom ci ngànnaay, mais naafiq yi moom mun leen woon a rey. Moo tax bu Omar wala ku mel ni moom tëbaan yenn saay, benn naafiq bu defaan lu garaaw, ne ko te nga bàyyi kii rek ma tàqale boppam ak baatam, taani adrib unuqa hada al munafiq. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan la leen daan wax? Daan ko wax Omar: daahu laa yataxaddatu nnaas anna Muhammadan yaqtulu asxaaba. Mu ne ko bàyyi ko balaa nit ñi naan Muhammad day rey ay saabaam, ndax ki xamul ku nekk fële dañ naan ñii day tuuboon nañ dugg ci lislaam, waaye Muhammad da leen a rey, kon ñun jërul ñuy tuub, ndax buñ duggee ci lislaam it mën nañoo rey. Mu bàyyi leen foofa, waaye di leen jihaar ci kaddu, di taral kaddu seen kaw. Alquran di wàcc di leeral seeni jikko.
Kon jihaar googa la Borom bi tabaraka wa taala digal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Allaamatu Sa'di wax ci laay ji, mu ne: wa hada shaamilun li jihaadihim bi iqaamati alxujja alayhim wa dacwatihim bilmawcidati alxasana wa ibtaali ma hum alayhi min anwaaci aldalal wa jihaadihim bilsilaaxi walqitaal liman abaa an yujiba dacwata Allah wa yanqaada li xukmihi, fa inna hada yujaahadu wa yughalladu alayhi. Mu ne jihaar gi Borom bi tabaraka wa taala digal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam fii, ñaari jihaar yépp lay ëmb. Jihaar ci kàddu, ndax di woote ci yoonu Yàlla sax jihaar la ci kàddu. Di woote ci yoonu Yàlla jihaar la ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, bil xujjati wal burhaan, di leeral diine Yàlla ji. Kadalika jihaar leen ci bis sayfi wa sinaan, ci jihaar leen ci ngànnaay ak jàmmarloo ñoom ci doole. Loolu it jihaar la ci lislaam, donte ne dafa ami charte, dafa ami charte yu war a daje jihaar boobu taxaw. Loolu it du fawda, du anarchie boo xam ne mbooloo dafay jóg rek ne ñoom dañuy jihaar te charte yi dajewul ci ñoom. Loole dafay yàq, yàqute lay indi. Lislaam lépp la organisé, lépp ci lislaam dafa am organisation, am indibaat, am lu ko tënk. Boo bàyyee lool nag, yow mën nga ko tuddee jihaar, waaye du jihaar. Laysa jihaadan, innama huwa fawda. Te la say juddoo ci aw ay kenn mënu koo natt. Mu ne wa amma almartabatu al ula fa takunu billati hiya ahsan. Bu fekkee jihaar ci kàddu la, fan say tàmbalee mooy kenn ku nekk boo koy woo ci diine ji, billati hiya ahsan, sa na mu gën a rafetee. Même ahlul kitaab sax, Borom bi tabaraka wa taala bi mu diglee ne nañu dàggasanteeg ñoom, wa jaadilhum billati hiya ahsan, maanaam débattre ak ñoom ci na mu gën a rafete, ci débat boo xam dafay am njëriñ, ñoom ñu jëriñu ci, woo leen ci diine ji billati hiya ahsan. Kadalika ñi ngay woo ci biir lislaam ak ña ngay waxal ci biir lislaam ak mboolem ñooy woo di jihaar ci kàddu, foofa ngay tàmbalee billati hiya ahsan. Mu ne fal kuffaaru wal munaafiquun lahum adabun fi dunya. Moo tax mu ne Borom bi tabaraka wa taala lim tëjee laaya ji mooy ne yéefari ak naafiq yi yépp, comme niñ leen mbugalee ci àddina, noonu la leen Borom bi tabaraka wa taala di mbugalee ëllëg àllaaxira. Ni mu leen mbugalee ci àddina, noonu la leen mbugalee ci àllaaxira. Te mu tudd fii seen mbugalum àllaaxira. Seen mbugalum àddina, jihaar bi ci la bokk, ci daganal seen deret, daganal seen alal, ñu jihaar ak ñoom. Àllaaxira mu ne jahannama la leen waajalal foofu, waliyadu billah, wa bisa al masir. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala joxe ñaari niral ci laayaat yi di ñëw. Niral yi am na rapport ak li jiitu woon. Bi mu ne daraba Allahu mathalan lilladina kafaru, Borom bi tabaraka wa taala dafa joxe ak niral ñeel ñi weddi, yéefar yi. Kan la joxe exemple? Imraata nuuxin wa imraata Luut, soxnas yente Yàlla Nuux ak kii di yente Yàlla Luut, ñaari yente yu baax yooya, seen ñaari soxna yi, seen ñaari jabar yooyu la Yàlla subhanahu wa taala joxe exemple. Ban exemple la joxe ci ñoom? Ne kaanata taxta abdayni, ñoom day dañoo nekkoon soxna sama ñaari jaam yoo xam ne ñaari jaami Yàlla, min ibadina, ci sama jaami moom Yàlla subhanahu wa taala, saalihayni, ñaari jaam yu baax, di yente Yàlla Nuux ak yente Yàlla Luut, nekkoon ay yenente. Waaye ñoom ñaari soxna yooya, Fa xaanataahuma, ñu trahir leen, maanaam ñu wor leen. Boroom xam-xam yépp nag dëppoo nañ, mufassiruun yi, tamit saxaaba yi, wor gi Yàlla wax fii mooy wor leen ci diine, wor leen ci diine. Fa xaanataahuma, ñu wor leen ci ñàkk gëm yenente yooya, bal di ànd ak yéefar yi, ñoom jigéen ñooñu. Jabaru yent Yàlla Nuux ak jabaru yent Yàlla Luut, wor googu ñu wor yenente yooya ak seen ñàkk a gëm, moom la Borom bi tabaraka wa taala wax ne falam yugniya anhuma min Allahi shay'a. Nekk gi ñu nekkoon ak ñaari yenente, loola jariñu leen fa Yàlla dara. Maanaam ànd ak ne yow soxnas yenente nga, ba nga weddee nekk gi nga nekk ab yenente jariñu la fa Yàlla dara. Falam yugniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adxula annaara maa addaaxilin. Dañ leen a wax ne leen dugg leen sawara ànd ak ñiy dugg sawara, maanaam sawara lañ jëm. Yonent Yàlla Nuux ma nga sawara, yonent Yàlla Luut ma nga sawara, maanaam nekk gi ñu nekkoon ak ay yenente, seeni soxna, soxnas yonent Yàlla Nuux ak soxnas yonent Yàlla Luut ña nga sawara. Maanaam nekk gi ñu nekkoon ak ay yenente jëriñu leen dara. Wasal allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci laaya ji ne haadaani almathalaani, ñaari niral yi Borom bi tabaraka wa taala joxe fii, darabahum allahu lilmuminina walkafirin li yubayina lahum, ngir mu leeral moom Borom bi tabaraka wa taala, anna ittisaal alkaafiri bilmumin wa qurbihi minhu la yufiiduhu shay'an. Ne ab yéefar jege bu muy jege ku gëm, maanaam na nekk sa jege ñaale, na nekk baay bi la jur, na nekk sa doom, Yàlla Nuuxin mi kadalika doomam kadalika gëmu ko woon, mbugal ma ñëw yóbbu ko, na nekk soxna si ngay bokkal benn lal, laa yufiiduhu shay'an. Mu ne wa anna ittisaal almumini bilkaafiri la yadurruhu shay'an. Kadalika misaal mi ñëw bi benn la, beneen exemple mi ngi ñëw te mooy contraire bi, te mooy ku gëm ku Yàlla nattoo nga nekk ak ab yéefar kadalika di soxna Firawna, nekkoon ku gëm Firawna bokk ci ñi gën a wedd ci kaw suuf, ñi gën a féeteerlu ci kaw suuf, waaye loola loru ko, maanaam soxna soosa loola loru ko, Yàlla subhanahu wa taala gërëm ko, dugal ko aljana. Mu ne fa kaana fi dalika ishaara wa taxdiran li zawjaati nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam an almaasiya, wa anna ittisaalahunna bihi sallallahu alayhi wa sallam la yanfacuhunna shay'an ma'a al-isaa. Muy rapport bi lañu waxoon ne la laaya yi am ak la jiitu woon ci saar bi. Moom Allaamatu Sa'di mu ne Borom bi tabaraka wa taala kon dafa junj fii ne ñoom soxna yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu ñu jege-jege Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu ñu nekkul ci ak ngëm, nekk ci li Yàlla bëgg ak li ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam bëgg, jege googu du leen jëriñ dara fa Yàlla subhanahu wa taala. Te exemple yooyu, comme ni ko al-allaamatu Shinqiti rahimahullahu taala di waxee, Borom bi tabaraka wa taala joxe na ko ci Alquran ci côté yépp, ci diggante baay ak doomam, ci diggante nit ak soxnaam, ci diggante frère ak nit ki. Maanaam diggante yooyu, relation yooyu noonu ak lien yooyu ci àddina la yam. Bu fekkee ak ngëm lalu ko ci àddina, ngëm, ñoom ñu bokk gëm Yàlla subhanahu wa taala, bokk benn pas-pas, day dog. Lien yooyu day dog, maanaam Fii ci àddina la yam, àllaaxira bokkoo leen dara. Ku nekk dañ koy àtte ci la mu gëmoon ak ci ay jëfam. Fii ay soxna la wax. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér gën naa sori foofa ci ba mu woowee Abbas mi nga xam ne moo ko Abdullah ñoo bokk benn baay, mu ne ko duma la jariñ fa Yàlla dara. Woo bàjjanam di Safiya nga xam ne moo ko Abdullah ñoo bokk benn baay, di baay yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah, bàjjanam bii di Safiya, mu ne ko mënalu ma la fa Yàlla dara. Woo ki ko gën a jege ci nit ñi muy Fatima mi nga xam ne daan wax naan badaatun minni, suux la ci man, Fatima ci man la bokk, sama doom. Mu ne ko xudi min maali ma shiti fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a. Sama alal ci àddina lu la neex jëlal, yaa ko moom, waaye fële fële ca Yàlla subhanahu wa taala mënalu ma la fa dara. Kon loolu dafa leer nañ ne lien yooyu, maanaam yow nit ki nekk ku gëm Yàlla nga bokk ak moom, bokk leen ndey ak baay, na nekk sa doom mbaa mu nekk sa baay wala mu nekk sa frère wala lu mu mën ci doon, wala mu nekk sa soxna, amul njëriñ. Li am njëriñ mooy ngeen bokk pas-pas. Safaan bi borom bi tabaraka wa taala ne wa daraba allahu mathalan, borom bi tabaraka wa taala joxe beneen exemple, beneen niral, lilladina amanu, ñeel way gëm yi, ñi gëm ñoom. Kooka kan la? Imraata firawn, di soxnas Firawna, xam ne moo doon buur bi gënoon a féttarlu ci kaw suuf, ki Yàlla yónni woon yonent Yàlla Muusa alayhi assalaam. Ndax ñoom buur yi leen daan jiite ay Firawna lañ daan tudd, mooy foofee ca Misra di Égypte. Waaye ka jamononte woon ak Muusa, Firawna boobu jamononte woon ak Muusa, fettirlu woon lool ba yeggoon ci naan sax moom mooy Yàlla, ana rabbukum al a'la ma alimtu lakum min ilahin gayri. Kooko la Yàlla joxe niral exemple ci soxnaam di Asiya. Id qaalat, jamono jamu waxee, rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna, Yàlla maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma kër ca aljana, foofa ca yow, maanaam ci aljana. Wa najjini min Firawna wa amali, te nga musal ma ci Firawna ak jëfam. Moom soxna si mooy wax nga musal ma ci Firawna ak jëfam, maanaam moom sori woon na pas-pasu Firawna booba ak jëfam yu ñaaw yooya mu doon jëf, moom musu see nekk, donte ne boroom këram la, boroom këram la, waaye bokkuñu pas-pas. Bal daka daan mbugal ci loola moom Firawna, ba mu ñëwee ci ahadis yi. Wa najjini min alqawmi alzalimin, yow Yàlla, Yàlla nag ma muccal, musal ma ci nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, muy waa banu Israil, ñoom Firawna. Kooka kenn la ci way gëm yi. Keneen ka mu ne wa Maryama bnata Imrana, geneen niral la Yàlla subhanahu wa taala joxe ko ci soxna su baax si kadalika di Maryam, Maryam bint Imran, Maryam di doomu Imran, di yaayu Isa alayhi salaam, yaaya te kon jigéen ju baax. Borom bi tabaraka wa taala wax fii ay jikkoom ak i melokaana, te mooy allati axsanat farjaha, mooy jigéen ja nga xam ne ku sàmmoon boppam la, sàmmoon payam ci biir aw nitam. Fa nafaxna fihi min ruuxina, borom bi tabaraka wa taala bégal ko ci ba mu yónnee Jibril, Jibril wal ci moom ak ruu, ruu goo xam ne mi ngi jóge ci ruu yi Yàlla subhanahu wa taala bind, ay ruu yi Yàlla subhanahu wa taala bind ñu war a nekk doomu aadama ci ruu yooya. Ngeen ne malaaka bi mooy indi ruu gi di ko def ci ëmb bi, Comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, bu amee 4 weer, summa yunfaxu fihi ruux. Ci arwaax yooyu nga xam ne Yàlla bind na ko, ci la Yàlla yónni Jibril, mu jël ci ruu yooya, ñëw ëf ko ci Maryaama ba mu ëmb kii di Isa alayhi salaam, te amul borom kër. Fa nafaxna fiihi min ruuxina, ci la amee Isa mooma, gannaaw ba nga xamee ne bàyyi woon na aw nitam, beru di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ba ko malaaka mi ñëwee di Jibril ngir bëggal ko ci loola, dafa tiit, ne ko: maa ngi muslu ci Yàlla ci yow, ndax dafa indi basharan sawiyan. Malaaka mi jëmmi nit góor la indi ñëw ci moom. Naka la jigéen joo xam ne mbaaxu ko tax a jóg, sori aw nitam, beru ngir jaamu Yàlla ca àll ba, góor fekk ko fa, dafay tiit. Ci la ko Jibril xamalee ne man sa boroom mu ma yónni ci yow ngir bégal la te dalay may doom. Ne ko naka lay amee doom te man awma boroom kër? Ko loolu mbiru Yàlla subhanahu wa taala. Ci la Jibril defee ci moom ruu googa ba mu ëmb foofa, ba wasin fa, ba Yàlla subhanahu wa taala sant ko ne ko boo demee saw nit, yow noppil rek, ne leen danga woor ci ak wax, luñ la laaj yow joxoñal liir ba rek, yow bul wax. Ba mu ñëwee lu nekk ñu commencé di ko wax, naan ko yow ak sa baay ni mu baaxee ak sa yaay ni mu mel, du woon jigéen ju bon, du woon baxiya, jigéen ju bon ju jaay boppam, yow nga indil ñu fi lii, waa lii foo ko jëlee te musuñu laa xam ak borom kër. Ñu joxoñ rek ba liir bi wax, waxal boppam, muy Isa alayhi salaam. Yaa ne mi ngi ko téye ci berso bi, muy liir bu tooy xepp, moo leen wax ne leen: inni Abdullah, atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kunt wa awsaani bis-salaa wa zaka ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Mu setal yaayam ci, wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Balaa yaa ne jeex, xamal leen ne moom jaamub Yàlla la. Loolu la njëkk a wax ci kaw suuf: inni Abdullah, jaamub Yàlla la. Imagineel nit tey ab liiram ngay laaj yaay ji, liir bi tontu la. Wala man jaamub Yàlla la, Yàlla moo ma yónni, jox ma téere, def ma ab yenente, te sama yaay ji ku baax la, wa barran bi walidati. Ci la nit ñi daal di wuute ci Maryam mii, mel ni juif yu bon yi, ñoom weddi ko, weddi Isa, di tuumal yaayam, waliyadu billah. Isa kadalika, bi ko Yàlla subhanahu wa taala yónnee ci nasaraan si, ñoom it mu am ci ñoom ñu ëppal ba yëkkati ko ci maqaama al ubudiya, naan doomu Yàlla la, waliyadu billah, ak di ko jaamu, di jaamu ndeyam ak ruuxul qudus. Loolu lépp di ak ëppal. Te moom la mu njëkk a wax mooy inni Abdullah, inni Abdullah la njëkk a wax. Kadalika yawma alqiyama, bu ko borom bi tabaraka wa taala di interroger ci loola, naan ko ndax yaa waxoon nit ñi ittaxiduni wa ummiya ilahayni min duni illah, lan la njëkk a wax? Subhanaka. Ndax yow yaa waxoon nit ñi nañ la jàppee yow ak sa ndey ji ay Yàlla? Dafay sellal borom bi tabaraka wa taala, ne leen waxuma leen lu dul lan ma digaloon. Te yow borom bi tabaraka wa taala yaa seede woon. Yàlla xam na li xewoon, waaye ngir taxawal aw lay ak xujja ci nasaraan si, ci weddi gi ñu weddi woon ne Isa santu leen ko, musu leen koo sant, wala avant loolu fii ci àddina dina wàccaat ndax moom deewul.
Borom bi tabaraka wa taala da koo yëkkati. Bal rafaahu llahu ilay, ba nga xamee ne juif yooyu ñu leen wax léegi, ci seen noonoo gi ñu noonoo woon ak moom, demoon nañ bëgg koo rey, na seeni pexe ngir rey ko. Ci la ko borom bi tabaraka wa taala yëkkati, yóbbu asamaan, daal di jël ak niroom wàcce ko ci kenn ci ñoom. Kooko niroog Isa lool, ba boo gisee daanaan kii Isa la. Fekk Isa moom borom bi tabaraka wa taala yëkkati na ko. Ñu jàpp kooka ne mooy Isa, ñu dem daaj ko, naan rey nañ ko. Borom bi tabaraka wa taala ne leen: wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Mu ne: wa in min ahli alkitab illa la yuminanna bihi qabla mawti. Am na ci waa ahlul kitaab ñoo xam ne dinañ ko gëm balaa Isa di dee, ndax Isa deewagul te dina wàcc mujjum jamono. Bu demee ba mujjum jamono, bu wàccee, dina am ci chrétiens yi ñoo xam ne dinañ ko gëmi, maanaam dañ bàyyi li ñu nekkee woon ci di jaamu Isa ak di jaamu yaayam. Isa bu fenloo ñiy def loola, damm yi nga xam ne mooy croix, rey li nga xam ne mooy mbaam xuux, ne bokkul ci diineem, dina am ñu ko gëm bu boobaa ci chrétiens yi, comme ni ko Alquran saxalee, mufassiru ni saxal ko ci laay jooj leen wax léegi. Loola kon mooy jiitu yowmal qiyaama ci tiiñal gum leen tiiñal fii balaa ëllëg. Bu ëllëgee kadalika borom bi tabaraka wa taala laaj ko, seedeeloo ko, mu xamal ko ne moom borom bi tabaraka wa taala moo gënoon a xam la mu nekkee woon moom Isa. Jeexalee ko ne ñi ngi nii nag say jaam lañ, in tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizu al hakim. Kon kooku mooy Maryam alayhi salaam. Borom bi tabaraka wa taala wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ku dëggaloon la waati ay boroomam, muy waxi borom bi tabaraka wa taala, wa kutubihi, ak ay téeréem. Ku dëggaloon téere yi Yàlla wàcce woon la lu jiitu Isa mi. Moom Maryam ku ko dëggaloon la, gëmoon ko. Wa kaanat min alqaanitin, mu bokkoon ci jaamukatu Yàlla yi. Alqaanitin waxoon nañ ko sa, romb nañ ko démb ci ne alqunuusu dawaamu altaa ci wa qaanitaati, mooy koo xam ne kuy sax si ak jaamu Yàlla la. Sax si ak jaamu Yàlla mooy alqunuut. Maryam alayha salaam noona la meloon ci ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ba looloo tax borom bi tabaraka wa taala bégal ko lii mu ko bégal ci may ko ab yenent, doom joo xam ne yenente la, ndax ku tumuranke la woon ci biir aw nitam, mu baax ci société boo xam ne ñu bon lañ, ñu bon ñoo fa ëpp. Moom mu beddeeku, bëgg ak mbaax, di wéet ci ak jaamu Yàlla ba Yàlla bégal ko. Loole kadalik kon ak niral la, exemple la bu Yàlla subhanahu wa taala joxe ci Maryam, comme ni mu joxe exemple ci soxna sa Firawna. Moom it ba mu gëmee, mu nekk ci environnement boo xam ne, imagine yow, buur boo xam ne ab yéefar la, bal ki gën a tar ci yéefar yi, gën a féttéerlu, ak la ko wër yépp di ak kéefër, nga ne fa cundung ne dangaa gëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon ay niral la yu Yàlla subhanahu wa taala joxe ci téere bi. Bu dee ñi gëm, mu jox leen soxna Firawna ak soxna yaayu Isa alayhi salaam, soxna si di Maryam. Képp ku gëm Yàlla rek, ñooñu war nañoo nekk sa misaal. Waaye képp ku bàyyi yoonu Yàlla subhanahu wa taala, même boo nekkee ak ku gëm, nga jël misaal ci soxna Nuux ak soxna Luut, nga xam ne loola jëriñu leen dara, même bu fekkee dañoo nekk ak way gëm Yàlla, même bu doon sax ay yenente lañ. Kon ñaari misaal la yu Yàlla subhanahu wa taala joxe ci jeexantalu saar wi, boroom xam-xam yi joxe ci Ak munaasaba, maanaam ci rapport gi mu am ak tàmbalik saar wi, te mooy li saar wi doon wax ci soxna yi, mu soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne li am solo kon mooy ñu gëm te ne coow ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak ndigalu bi Yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. Te moom borom bi tabaraka wa taala tànn gëm leen tànn boole leen ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay tegtal ne jigéen nii lañu war a mel ci laayaat jamu lim seeni melokaan ci muslimatin muminatin balaaya ja jeex. Te alhamdulillah noona lañu meloon. Waaye nañ ko waxe woon ne alquran ji dafay nekk ak njàngat ñeel xeet wi yëpp. Lii dafa wàcc ñu ne la munaasaba la ci kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tekkiwul ne ci ñoom la yam. Alquran ji dafay des ba àdduna di tukki, lu jiitu àdduna di tukki ba borom bi tabaraka wa taala di ko yëkkati, dafa war a nekk fàttali ci mboolem nit ñi. Kon saar wi les ci mën a jàngee lu bari la. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.